Mën naa wax ne am nañ ci lu kawe njort, ndax li taxoon ñi tànn thème bi rek mooy waxtaane koor ba nit ñi xam solo si mu am ak njariñ yi mu am, ba gën koo fonk, gën koo jox gëddaam. Te loolu yaakaar naa ku topp sa waxtaan wii nii dana ci yégee loolu bu baax a baax a baax a baax. Ku topp sa waxtaan wi dana xam ne koor wërta doon xiif ak mar rek yam ca, waaye dafa war a doon jumtukaay boo xamante ne bii doomu aadama bi daf ciy jaar ba mën a am connexion bu dëgër digganteem ak boroomam. Ndax waxtaan wii nga def, li tax mu am solo, ku ko diglu bàyyi ko xel, dana tax mu jox koor gëddam gim am ba la sunu borom bëgg namoon ko ba tax mu farataal ci moom koor, loola dana ko mën a am. Bariwaana nit ñuy woor comme naka xaddis ba waxee, te seen koor ga amuñ ca lu may xiif ak mar. La sabab loola mooy ñàkk a xam li nga xamante ne bi moom la Yàlla namm ci bi muy farataal ci yow koor. Ñàkk gi nga ñàkk xam loolu moo tax nga jàppoon ne boo bàyyee lekk ak naan rek yow la la war def nga ko, te fekk sunu borom soxla wutoon ci yow loola. Lam soxla woon ci yow dëgg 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 mooy mu am jeexit. Looloo tax waxtaan wi ñit tànn giñ ko tànn def ko njël mu nekk njëlbeenu waxtaan wi, liñ ci doon séntu lépp, wax dëgg Yàlla manees naa wax ne amees na ci lu kawe njortu, ndax ku ko diglu da nga xamaat ne koor day du xiif rek ak mar, waaye jumtukaay la boo xamante ne bii bu ma ci nekkee dana ma tàggat ba connexion bi ma war a am sama diggante ak sama boroom ma gën koo ñoŋal, ma gën koo dëgëral. Ci wàll yi ñu tànnoon yépp tamit, wàll gu ci nekk andi nga ca loo xamante ne bi yaakaar naa leer na, du jar ñu fay nekkaat di tënkaat, ndax bu boobaa waxtu wi duñu ko may te du ko jaraat. Waaye ci wàllu diine, solo si koor am ci wàllu diine rek, li mu ci tënk ci ay tomb, rawatina ni mu ko lëkkalee ak aaya bi nga xamante ne bi moom la sunu boroom wax ne binduma nit ak jinne lu may ñu jaamu ma, ni mu ko indee tas ko forom fàcce ko, rawatina ci koor ni muy dëggalee jaamu goog yi ci doomu aadama gi, def gi muy ñàkk lekk ak ñàkk naan, def ko bàyyi ko ngir jëmmi sunu borom, ndax xam na ne sunu borom mi ko digal mu bàyyi lekk gi ak naan gi ak jaxasoo bi moo ngi koy gis. Gëm gim gëm loolu ba tax mu nangoo bàyyi lekk ak naan rek, loola ma ngay daal di toroxlu, ma ngay daal di suufee ci kanamu borom boobu yi nga xam ne moo ko bindoon te jaamu Yàlla rek taxoon mu bind ko. Kon yaakaar naa wàllu googu li mu ci leeral ci ay aspect lu ama am solo la, loo xamante ni bi ku bàyyi xel waxtaan wi da nga gën a fonkaat koor, da nga ci gën a sawaraat, donte du lu neex nag, lu metti la, comme ni mu ko waxee, lu metti la ci bakkan. Waaye li muy metti metti ci bakkan, boo xamee njariñ yim lay jural ak la nga cay fekk ci ay tuyaaba, bu boobaa metti wi da nga ko mën a muñ muñin woo xamante ne bii la nga cay nar a amee tey ak ëllëg dana la ko jarañ ba dana la ko jaral ba metti woowu da nga ko mën a muñ. Ndax metti woowu yi am na solo, ndax ci wàllu social li mu tudd, boo wooree ba yëg mettitu ñàkk lekk ak ñàkk naan, dana def ci yow yërmaande joo xamante ne bi koo gis loxoom jotul gannaawam, yëg gi nga yëg ne ndakate xiif ak mar de metti na, dana tax dana la pousser ci nga dimbale sa mbokku jullit boo xamante ne bi amut loola. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis yi mu tudd mu soññee ci ku Allahu.